Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Tivaouane. Waaw, ñu ngi nii nag ci Tivaouane, ci place Khadim Touré. Khadim Touré nag dafa nekk fii ci Tivaouane, yor fi place di jaay téléphone, waaye mi ngi dëkk Touba. Turam mel na ni Tivaouane gépp xam nañ ko, àdduna bépp xam nañ ko, rawatina nag tey jii Tivaouane am premier cas. Cas boobu ñu am nag mu nekk benn cas communautaire. Ñu ne cas boobu Touba la jóge ñëw Tivaouane. Waaye nag am ñu def ay audio, def vidéo, def statut, ñëpp ne Khadim Touré mii nu jàkkaar lool moo indi coronavirus bi fii ci Tivaouane. Comme ni ko Wolof di wax rek, tungli moom du teew ñuy nataal. Danoo jàkkaarloo Khadim. Kon sëñ Khadim, yow dañ lay jox kàddu gu rek nga am leeral yooyu def jëm ci li nga xam ne dañ la koy tuumaal nii coronavirus bi ñuy wax yaa ko indi fii ci Tivaouane.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki àdduna, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, affaire bi nag ñoo ngi koy dégg comme ni ko ñëpp déggee, parce que ñun tey bi ñu déggee 35 38 cas yi Sénégal am, yàgg nañ koo dégg. Moo tax peut-être dérangé nañu, dérangé wuñu, mais bi ñu déggee huit cas contact, huit cas communautaire, après ñuy lim ba tudd Tivaouane, waaw, dañ see xaw a am ak naxaru xol, naxaru xol, parce que boobu sax fekk nañu ñuy xaw a dalu noonu, mais mënatuñoo dalu, ñu jug ndax am naxaar. Après bi Yàlla defee ñu ñëw fii nag, ñu jaay tasay audio ne Khadim Touré mi nga xam ne ni moo nekk Tivaouane di jaay téléphone dëggu Touba, taalibe Serigne Touba, moom la affaire bi arrivé. Te man maa ngi nii di sant Yàlla, dara jotuñu. Waaye nag ñu leeral ba àdduna rek dañu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaye nag di fàttali nit ñi rek ci xaw a njuumte yi ñu def ci yu bari, parce que dama koy wax lu bari, naan leen Sénégal, Tivaouane amul cas, Touba amul cas, Dakar amul cas, Sénégal moo am cas. Kon déjà nañ jàpp ne Sénégal moo feebar, ñu fexe nu Sénégal wéree moo gën li ñuy def lépp, parce que loolu lépp amul solo. Parce que ragal naa ne jullit ni ñu war a doon mel moom benn bopp lañu war a doon. Sénégal tamit benn bopp la war a doon, kenn waru ko xar ñaar, lu metti benn keneen metti keneen. Mais tant que tey jii affaire boo mën a sax Sénégal, mais jógewul àdduna sax, mën naa ne Sénégal du am jàmm, parce que Sénégal li ëpp da koy jëlee ci bitim réew di ko indi. Kon ñun dañuy ñaanal Sénégal feebar bi jógee fi, mais di ko ñaan ci yeneen dëkk. Waaye tamit ñu bàyyi tamit di ñu bari quoi di ciblé benn dëkk wala benn dara, jàpp ne feebar bi foofu rek la am, ku ko jógee da nga ko am, demeewul noonu. Parce que Ndakaaru Njaay gee ñuy dugg ak a génn ñoom ak moyen yi ñu fa mën a duggee moo ko ëpp fop. Te boo fa jógee woon ñëw kenn du la soupçonné. Pourquoi boo jógee dëkk bu mel ni Touba, dëkk bu sell ba, ñu ñëw ñu xaw a am xeetu dut? Te wallaahi Xaadim mi ñu jàkkaarool di wax de moom xolam bokk wax dëgg yéenewu ci kenn loo xam ne ni ab safaan la, parce que xam na ne bu ma ko yéenee nit tamit sama bopp rek laay loor. Moo tax li ëpp solo moom ñu jéem a defaraat xol yi, xam ne maanaam moom xol moom tant que jagul rek doomu aadama bi du dem fenn, du dem fenn. Parce que gis naa ne man Sénégal li ko taaral ba suñ joon Yàlla tey jii nii, xol yi moo des ba tey. Waaye nag ñoo ngi jégal ñëpp nag ci njuumte yi ñu def, parce que tamit xëy na bëggeewu ko woon noonu, waaye tamit ay njuumte la rek. Waaye ñu leeral leen tuuti nag, comme par exemple Touba, waa ji ne maanaam daf ma gisoon ma jóge Touba ñëw, kooku ubbiloon nañ ko sax suñ porte yëpp pour bu ñëwoon laaj ñu, ñu leeral ko à Bassène, parce que ñun xalaatuñ di violer benn loi, parce que ñun loolu lañu mos a xamee. Waaw, waaye nag laaj dafa jékki-jékki rek am nu mu doxee, parce que ñun suñu sababu bu ñëw jógee Touba sax ñëw Tivaouane, booba état d'urgence bi fa la ñu fekk, mais rendez-vous lañu amoon CTO, kayit nekk Tivaouane, ñu am autorisation ñëw. Bi ñëwee moyen de transport yeeg li ñu nar a financé xaw a seer, amuñu, mu xaw a jafe ba rendez-vous bi xaw a jafe. Moo woo médecin bi, mu ne mën na ma avancer rendez-vous bi. Boobu nag Macky Sall après yokkaat état d'urgence bi, ñu ne ko nañ mujjee resté Tivaouane, te boobu ëpp na boobu ak léegi mën na sax un mois. Kon loolu nag daanaka ay yu rëy la yoo xam ne ni nit ñi war nañ di ko bàyyi xel, parce que moom bismillah, parce que moom daanaka bu dikkoon sax laaj ñu yu bari ñu leeralal ko, boobaa sax fii mën nañ ko bañ a àgg. Waaye ak ni mu doxalee nii dara dérange bi, parce que feebar bi moom jombul Xaadim, parce que ñu dàq jaamu Yàlla Xaadim gën koo riis, gën koo am sécurité, ñooñu lay dal. Kon dèjà man jombale ma ko sama bopp. Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla daluñu te ñoo ngi ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, comme lii nag dana sabab tamit nit ñi tamit encore feebar bi ñu bañ koo teg fenn, parce que faux information yi joxe, lu tax nit bu joxe information ne feebar bi amul Touba, ñu woo ko laaj ko xaw koo sonal, Te nit ki bu ne diw la dal wala joxe information boo xam ne nekkul, des fois ñu bàyyi ko mu sedd. Loolu tamit desax du yoon, parce que tamit faux information yi nit ñi joxe moo tax nit ñi xaw a desee gëm feebar bi ba tey ba suñ doon ñaanal tey yi. Nañ fexe ba information bu ñuy joxe ci feebar bi muy doon lu wér, parce que feebar bi du mbiru caaxaan, du mbiru kenn, du mbiru dëkk, du mbiru Sénégal la. Nañ àndandoo doon benn xeex, ñaan suñu borom mu jëlal ñu ko fekk ci jàmm ak salaam. Man gis-gis boobu la am, waaye nag xol bi moom cofeel gi mu am ci Touba la am ci Tivaouane rek. Dencal luñ ci suñu xol benn safaan. Mbokki taalibe yi nag gis nañ message yi, xam nañ yéene bi, xam nañ xol yi ni muy sotee. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. En même temps tamit taalibe seex yi bëri na ñoo xam ne ñoo ngi ñuy woo, wax dëgg Yàlla, di ñu laaj, am ci xaw ci am xeetu yërmande ak naxaar, waaye Yàlla def na ne du ñun. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñi nga xam ne nag dañoo am neneen ni ñuy gisee, ñooñu tamit ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla laabal seeni xol bañ xam ne Sénégal benn la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Maam Alaaji Malick, Serigne Touba, Xaadimu Rasul, ñooñu ñoo bokkoon ni ñu doon liggéey, mooy dañ doon liggéey pour l'islam, dañ doon liggéey pour suñu borom. Kon nag nañ comprendre loolu te bàyyi benn xeetu esprit bi ñuy doxee, loolu nekkul, parce que jamono ji lu waaye def lu ne sa bopp. Seydi Hadji Malick Sy wane na lu leer, Serigne Touba wane na lu leer. Ku bàyyi yoonu woon ak jaar sa yoonu bopp, ah, lu la ci fekk nga xam ne ñooñu wàcc nañu yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.